Ba tey li nga xamee ni daal moom la ñuy tëje xadis bi mooy li Abu Hurayra wax ci xadis bu mujj bu ji, maanaam ci li Muslim solo, wax ni takkaay yi ñuy takkaayal ki gëm Yàlla yawmal qiyaam di ko décorer, fa njàpp mi daan yam fa lay yam. Dafa am ñu ko dégg ni kon mën naa yokk ba ci mbagg mi, su ko defee takkaay bi mën a egg ba ci mbagg mi. Mën naa masaa bopp bi ba ca loos wa ndax takkaay bi egg ba ci loos wa. Mën naa raxas tànk bi yëkkati ko ba mu jóge oomu tànk yi ndax sama takkaay mën a egg foofu. Maanaam xadiis bi waxul woon ci maanaam yokku takkaay ak wàññi, waaye dafa préciser rek ni maanaam fa njàpp mi daan yam foofu la takkaay bi di yam. Loolu benn la. Ñaareel bi itam mooy bu ñu xoolee takkaay ci boppam bi ngay takk sa loxo, ndax mu dem ba ci conc bi yam fa moo gën a rafet, wala mu dem ba ca mbagg ma moo gën a rafet? Dama yaakaar ni bu dee ci àdduna bi ku takk ba ca mbagg ma sax dañu koy xaw a jaawale ak koo xam ni dafa dese. Naka noonu itam ba ci ña aadawoo di def ay takkaay ci seen tànk, yaakaar naa ni bu rafetee ma rafetaay ga ma nga yem ca bëtu tànk ya, waaye bu demee ba egg ca ëmb ba dafay daal di nuru leneen. Naka noonu itam buñ la décoré benn mbaxane takkaay tekk ci sa bopp, yaakaar naa ni fa muy rafete moo di mu yem ci bopp bi kese, waaye dem ba wàcc ca loos ba mën naa am mu niru leneen. Waaye comme ni ma leen ko waxe woon, njàpp alquran moo ko jëkk jàngale. Te alquran bu dee tànk yi ca bëtu tànk ya la yam, bu dee masa bopp bi ca ndong ya la yam, bu dee raxas loxo ya ca conc ba la yam. Beneen bi itam moo di bu fekkoonte ni maanaam loolu moo gën, mooy yëkkati ko ba mu paase palaasu farata bi, kon yaakaar naa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko bàyyi. Te bu ñu xoolee xadis yi nu jàngoon ci suñu dars bi paase woon, mu doon jàngale njàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisuñ ci loolu. Beneen bi itam moo di bu fekkoon yonent bi dana ko def ak saxaaba yi ni ñu baree woon nekk ay junne, kon loolu dana siiw lool ñu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye du Abu Hurayrata rek moo koy jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñuy jànge ci xadis bi daal mooy ndekete njàpp lu am solo la. Ndekete njàpp mi day defal nit ak leer, te leer googu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa junj bu àllaaxira, waaye nit ki nekk fii ci àdduna nekk koo xam ni jàppkat la, jullikat la, Yàlla dana def ci moom leer goo xamee ni ku ko ni jàkk danga xam ni kii kat ku sax ci jaamu Yàlla la subhaanahu wa taala, di jëfe ay ndigalam ak di bàyyi ay tereem. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.